Téléspectateurs yi, mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, on est en direct ci Accor Arena aujourd'hui, 18 juin, Paris Bercy, Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Kon bu ñu neexee ñu daal di doxantu seeti sama gars yi nga xamante ni tey ñëw nañu ci Bercy bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ñoo ngi fi rek, ñaata.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm.
Mais tey da ngaa ñëw, ñu gis la nga jàkkaarloo, xanaa da ngay xaar grand bi?
Waaw, moo ñu fi indi de, wax dëgg Yàlla.
Nga ñëw taxaw si kanam.
Maa la wax loolu, démb leen jóge Italie ñëw fii.
Italie nga jóge? Fan ci Italie?
Jóge Brescia.
Non, mbaa sonno?
Waaw, xaw na noo sonn, waaye Youssou jar na jar.
Jaw na lu ko ëpp, mais kontaan.
Jaral nañu lu ëpp lool. Maa ak sama sëriñ bi ak samay doom ñi ngi fële. Youssou rek a ñu tax a jóg. Barke Sëriñ Touba, yàlla na jàmmam yàgg. Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan. Mu yàgg ñoo bégal, yàgg ñoo defal lu neex lu nekk, defal nañu ko. Kon moom rek la am, moom la ñuy yaakaar.
Àndandoo ak yéen, merci beaucoup. Àndandoo ak yéen, on va faire le tour. Ah, sama mbokk bi, xool ko yow. Yow ni nga nice ëpp na.
Waxal waay.
Lu bees?
Ça va? Sant Yàlla.
Tey da nga ñëw seetaan.
Waaw, jóge ba Allemagne ñëw si.
Allemagne nga jóge?
Waaw.
Fan ci Allemagne?
Maa ngi jóge Hambourg.
Man li may dégg dëgg la, Allemagne nee nañ kiiwul, dafa bëri ay ñu bëri doole, ay ñoom dëkku Hitler.
Tooñ, bàyyil tooñ yow.
Bëri na ay Sénégalais?
Non, pas tellement. Mais ñoo nga fa nag.
Li ma dégg mooy bëriwul ay, xam naa ay xombol.
Waaw.
Ay mbokk étudiant.
Dëgg la, am na, waaw.
Mais tey da nga ñëw seetaan si, lan ngay xaar?
Dama ñëw seetaan si Youssou Ndour, mosuma ñëw, man tey xaaral ma rek ma ñëw. Ñëw bokk ak Sénégalais yi, fêter ensemble. Waaw.
Salaamaaleykum.
Ça va, yéen a ngi si dem? Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Man Mbaye laa tudd. Waaw, maa ngi jógee Kidira. Kidira laa jógee.
Avion nga jël?
Avion laa jël uniquement ñëw seetaan Bercy 2022. Boole si tamit créer groupe fans club Youssou Ndour. Groupe baa ngi nii. Youssou Ndour.
Moom dafa créer groupe boo xamante ni fans club Youssou Ndour la. Tey ça fait presque 2 ans mi ngi existé, nit ñi di ci waxtaan ci Youssou Ndour.
Maa ñu ngi waxtaan bu baax si Youssou Ndour parce que vraiment dañ ko bëgg, ku nga xam ne nit ku jar a bëgg la. Sénégalais bu nga xam ne ku ñu ràññee si àdduna bi. Youssou Ndour moom vraiment dama bëggoon léegi ku ma mënoon yóbbu ba si moom, ma fay pour photo ak moom rek génn. Sama groupe bi kontaan, groupe bi ñëpp tey en direct laa bëgg a def, ñu xam ne jóge naa Kidira, ñëw naa France uniquement pour soirée bi. Su jeexee tamit dañuy dem. Merci waa fans club Youssou Ndour, ñu ngi leen ñoom ñëpp, ku nekk turam ak santam.
Kontaan nañu, kontaan nañu. Waa Ndakaaru ngi lay fay, waa Afrique ñu ngi lay fay, waaye tamit di wax ni également on est très content ci ñi nga xamante ni tey ji dañu jóge ba Sénégal, mu metti, ñoom itamit ñu daal di dem jóge foofu nga xamante ni mooy suñu dëkk, daal di fay li nga xamante ni mooy avion ñëw.